Sénégal, partout dans le monde, ba nga xamante ni ci wàll wi mu féetee, c'est le seul Africain boo xam ne tey moom moo fay nit ku ñuul ci wàllu nature. Tonton, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal, di la remercier sunu diggante ak foundation bi nga xamante ni mooy African Community et Conservation. Nga am expérience ci wàllu alam, vraiment avec toute ton énergie, bàyyi sa jot yépp, ñëw accompagner ñu. Vraiment, Yàlla na la Yàlla fay. Vraiment kontaan nañu trop. Di remercier aussi koo xam ne comme yaa ngi suma rakk mi ngi koy wax sànq, icône la ci àdduna bi, icône la ci mbind ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni de grâce par sa modestie, mooy Birame Ndik Ndiaye, nga xam ne ay texam ba tey dañ ci jëriñu, ndax liggéey na ak artistes yu mag yu bëri yoo xamante ni tey dañu marqué seen empreinte fii ci Sénégal, ku mel ni Youssou Ndour ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne Birame daf leen jox xam-xamam ba man mi nga xam ne sax def na projet boole ma ci. Et loolu nag nekkoon ci man rêve boo xam ne rêve bu réalisé wu la. Kon vraiment, grand frère, ñi ngi lay sant bu baax, di la remercier, di la ñaanal ci déplacement bi nga xam ne malgré ton calendrier chargé, yaa ngi déplacé wu pour ñëw accompagner ñu ci projet bi. Di remercier aussi suma mag muy Gise Pen. Gise Pen moom mën naa ne sunu kilifa la, dafa bokk ci sunu kilifa yi, ndax bépp projet bu ñuy def rek, ñi koy njëkk a yëg ci lay bokk, dina si joxe xalaatam, dina ànd ak ñun ci projet boobu. Kon moom it à chaque fois du sonn, du tàyyi ci di participer ci sunuy projet. Kon Gise, Yàlla na la Yàlla fay. Di remercier Mohamed Fall. Moom personnellement man maa ko fanwal sama bopp, man dama ko def référence ci simplicité am, vraiment civilisation am, ni mu correcté ak ni mu fonkee doomu aadama. Moom li Gise Pen wax ci man, moom laa koy delloo. Moom foo ko gis, ay bëñam ngay njëkk a gis. Ba pare nag mu représenter Sénégal partout et dignement. Tey bu ñu demee FEMUA, représenté fa sunu réew, ginnaaw Yàlla moom loxoom daf ci dugg bu baax a baax a baax a baax. Donc il a beaucoup fait pour la culture africaine, di xaritu Asal Fow ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moom aussi amuñu fayam, lu ñu nekk rek daf ñuy accompagner, di àndandoo ak ñun ci projet yi ñuy def. Di remercier sunu ñaari kilifa, du ma tàyyi di ko wax, muy Pape Bokar Diouf, di suma mag, di suma xarit, di suma kilifa. Di remercier suñu beneen mag, di suñu beneen kilifa bu nekk fële ci Amérique, di patron wu New African Production, muy Birane Sarr, ak kilifa yi nga xam ne tey projet bi ñoom ñoo ko taaw, ñoom ñoo ko dox ba lii sotti. Ndax ñun ay ndaw lañu, xamuñu, mënuñu, encore une fois amuñu expérience. Peut-être Yàlla mooy dogal rek ñu gis ñu am ci ñun confiance, ndax ni nu mel ci Sénégal, ñu am ci ñun yaakaar, donc di ñu coacher, di ñu booster. Donc kon kilifa yooyu, occasion la pour me remercier leen. Di remercier nag suma manager Makhtar. Makhtar, maa ngi koy remercier parce que comme na ma ko daan waxee, noonu laa koy waxee tey. Moom du manager, waaye rakk la, rakku ji sës rëkk ci man la, te rëkkuma. Lu ma bëgg sentir na ko ba laataa ma koy wax sax, am na yëg-yëg boo xam ne dem na uti ko. Donc ci réalisation yi ngeen di gis nii yépp, il travaille sans bruit, waaye yi ngeen di gis nii yépp ci kattanu Yàlla, ci ay pexem la. Kon Maxtaar, yow ak Xaadim ak xale yi nekk ci sa ginnaaw yépp, ndegam seen grand frère laa, ngeen xam cër bi jox ma ko. Maa ngi leen di ñaanal bépp projet bu ngeen dugg rek, Yàlla na ko Yàlla barkeel, ak képp ku nekk nag sa ginnaaw, ndax su ma limee rek damay juum, ndax Génération Consciente famille la, kër la, dëkk la, àdduna la, ndax am nañu ay représentants partout dans le monde. Ñi fi nekk, ñi nekk bitim réew, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir. Kon Makhtar, mention spéciale. Man Pape Diouf kontaan naa ci yow.
Maa ngi remercier aussi la presse, ndax tey presse bi, comme ni ko Biram waxee, tey communication bi ñuy def bu yaatoo rek, lépp yéen la. Kon yéen aussi ay ndaw ngeen, ñoo bokk génération, te ku ci nekk boo bàyyi lépp concentré wu ci benn yoon, da nga ñaan Yàlla am ci teraanga, am ci famille, ba di si dimbali ay doomu aadama, di leen jël, di leen recruter. Kon lii tax ngeen bàyyi lépp concentré wu ci métier bi, Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam ba ngeen am ci lu kawe seen njort. Et waxtaan bi nag presque mën naa ni tonton Mamadou wax na ko, Biram, tonton Biram wax na ko, Gise Pen wax na ko, Mohamed wax na ko. Et mission la boo xam ne benn lam rek, je pense que ni du yëngatu, te mbooloo mooy doole. Alhamdulilah nag ba nga xam ne tey Afrique de l'Ouest wërngal këpp ñu xalaat ne mën nañu am benn ambassadeur sénégalais boo xam ne mën na jàllale suñu communication de par sa voix, de par son image. Waaye loolu du man Pape Diouf nu ma mel rek ba àdduna di am ci man yaakaar, di pointer seen doigt ci man, yéen waa Sénégal la. Ndax bi may door, comme ni ma koy waxee, pour ma am 25 francs jënd café suba naan ko, problème la woon ci man. Dama doon xëy, du ma am lu ma ndékkee, damay dox ba dem géeju Caaro yi, toog fa di woyantu ba heure añ jot, mu leer ma ne añ jot na, ma dox dem suñu kër pour añ. Mais loolu tey rëccuwuma ko. Moo tax keroog bin ma proposé projet bi, ma d'accord bénévolement, sans rien attendre, et que yàgg naa ko def, ndax lu ma am tey askan wi ñoo ma ko jox. Kon man it yoon la lu nit di xaar ci man rek, muy ci sama baat, muy ci sama image, di ci sama ñaq, ma delloo leen ko. Moo tax bi ma ñëwee kër tonton keroog di ko seet si, ñuy waxtaan ci projet bi, mi ngi may fàttali ci ni ñu war a aaree alam bi, ni ñu war a aaree nature bi. Mi ngi ma naan am na foo xam ne ci Mbaaw ay 25 ans ci ginnaaw jàkka la woon, waaye tey ndox mi nangu na ko. Kon nga ngeen gis ni que tey aar nature bi, aar gàncax gi, aar rabu àll yi, jàll na ba ci aar jigéen ñi, aaraale xale yu jigéen yi, ndax dafa yaatu, affaire nature dafa yaatu. Kon mission la boo xam ne dafa sori trop, dafa yaatu, waaye man Pape Diouf man rek mënuma ko doxal. Kon maa ngi tàllal sama loxo les artistes, tous les artistes du Sénégal, rawatina nag maa ngi koy njëkkee ci sunu kilifa yi, ñoom Youssou Ndour, ku mel ni Baba Maal, Ismaïla Lo, ainsi de suite, Omar Pène, ndax ñoom ñoo balisé yoon bi ba mu ratax, ba ñun ñu mën a ñeme, ñu inspiré ñu, ñu topp ci seen tànk, fan leen, di leen suivre, ne ah, ñun kat bëgg nañu mel comme sunu papa yi, ni ñuy demee di représenter Sénégal partout dans le monde. Ñu nit war nañu góorgóorlu am taxawaay boobu, ñun tamit vraiment di représenter Sénégal partout dans le monde. Kon ñoom aussi ci ñoom lay njëkkee di leen tàllal loxo, ne leen seen doom mi ngi leen di tàllal loxo, di sàkku seen ñaan, ndax xam naa ne bu nu ñaanalee rek mission bi dina oyof. Di woo aussi toute la crème sénégalaise, les artistes. Su ma nee artiste nag, yemul rek ci woykat. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci art rek, bokk nga ci mission bi. Di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax nit ku nekk rek mën nga représenter sa bopp ci art nature bi. Et fondation bi nag, fondation la boo xam ne li leen tax a jóg mooy ñëw Afrique jàppale rabu àll yi, protéger rabu àll yi. Waaye ku bëgg a wax ne da nga war a protéger rabu àll yi, li wër rabu àll yi ci nga war a njëkkee. Ndax tey boo xoolee suñu parc yi, laaj na gën a renforcer sécurité bi. Naam, ah, ñoom ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, ndax man sax am naa ci ay xarit, ndax loolu daf ma mës a intéressé. Am naa ci ay xarit yoo xam ne avant may xam ne man dinaa mës a doon ambassadeur pour vraiment représenter nature, mbiru nature, dama daan dem pour sax dem di def ay visite, pour bëgg a dem parc Niokolo-Koba ak yu mel ni yeneen parc yu mel ni ñoom, di leen visiter, di xooli rabu àll yi. Ma gis ni que Ñi ngi ciy am Pastef bu am solo. Waaye nag, je pense que ni ku yokku rek, nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla yokku, et que ñun pare nañu pour ànd ak ñoom, ñu accompagner ñu, ñu nit ñu jàppale leen ba nga xam ne mission bi liñ ci bëgg, Yàlla mën nañ ci defal sutura ba vraiment lu bari ñu réussir ko. Donc loolu yaatu na ba ci jigéen ñi, ndax bu ñu nee ñi nga xam ne dañu wër, dañuy rëbb te amuñu autorisation, je pense que ni ki nga xam ne dafay ñëw tey pour rëbb si, am na lu mu soxla, c'est parce que amul ay moyens, muy uti ay moyens. Mais je pense que ni tey ñooñu, fondation bi bu ñu ñëwee pour jàppale leen, jox leen ay moyens, jox leen ay jumtukaay, ñooñu war nañu mën a rejoindre ñi nga xam ne sax ñoom ñoo yore sécurité parc yi, ba nga xam ne tey braconnage dina wàññeeku lu baree baree bare. Ñoom it dañu am njaboot, muy jigéen ñi, seeni njaboot aussi dañu am ay doom. Kon je pense que ni tey mission la boo xam ne peut-être au fur et à mesure dinañ ko gën a yaatal ci ay bataaxal, ci ay chansons, ci ay jéego. Waaye pour vraiment généraliser li nga xamante ni tey moo ñu fi tax a toog tey, mooy mission la boo xamante ni man kontaan naa si trop, am naa ci cawarte ànd ak ñoom, accompagner African Community et Conservation pour aar alam bi, aar gàncax gi, aar rabu àll yi, aar jigéen ñi ak xale yu jigéen ñi. Ci biir loolu it ñi ngi waajal benn album, album boo xam ne depuis presque Covid bi, sénégalais yi ñi ngi koy xaar, à chaque fois ñi ngi ma ciy laaj et que jot na. Waaye nag sunu borom lu mu dogal rek am na lu ko waral. Donc ci biir loolu bi nga xamante ni nomination bi egsi na, automatiquement saisir na ku mel ni suñu tonton Birame Ndik Ndiaye, ne ko: "Tonton, ak sa expérience, bëgg nañu woy ci rabu àll, bëgg nañu woy aussi ci jigéen, la protection de la femme, bëgg nañu woy aussi ci la petite fille." Donc mi ngi ciy xalaat, mi ngi ci nekk di ci def liggéey bu am solo. Incha Allahu rabbi, buñ ci paree rek dinañ ko génnee, dina bokk ci album bi nga xamante ni dina war a génn. Donc ñu leen di remercier bu baax la presse, di remercier aussi ñi nga xamante ni jàpp nañu ci projet bi yépp, di remercier aussi ambassade bu États-Unis, parce que fondation bi nga xamante ni tey nomination bi ci ñoom la jógee, Amérique la ñu nekk, et que nous on s'est dit que projet bu mel noonu mënuñu nekk di ci liggéey te ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifay réew moomu déplacé wuñu seeti leen. Donc bi ñu demee nag, accueillir nañu à bras ouverts, ubbil nañu buntu yépp, wax dëgg Yàlla, ci projet bi nga xamante ni mooy projet protection des animaux, la protection de la femme et de la petite fille. Donc ñu ngi leen di remercier ci turu ambassadeur bi ak chargé de culturel bi. Vraiment merci l'ambassade des États-Unis. Donc pour gàttal ko daal, xam naa ni fii la ñuy yemagum, incha Allahu rabbi, ba leneen loo xamante ni génn na fi rek, après ñu mën ci développer. Di remercier nag toute la presse, toute la presse, bàyyiwuma kenn, di ko jaarale ci seen njiit Bour Guéweul. Donc vraiment Pastef bi gis nañ ko, rafet na, taxawaay bi rafet na. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, Pape. Donc on va essayer d'ouvrir le débat. Su fekkee am ngeen question, ñu poser question. Su fekkee aussi l'essentiel a été compris. Je pense que Il y a des
Merci beaucoup, tonton. Merci beaucoup, merci.
Donc je pense que l'essentiel a été dit, monsieur l'artiste. Donc voilà, on se dit au revoir jusqu'à la prochaine. Donc et que cette collaboration porte chance à tout le monde, Inch'Allah.
Voilà.
Donc un mot pour terminer.
Voilà, pour terminer avec la presse aussi, nous profitons de l'occasion pour wax ni que le 23 décembre ñi ngi dem Paris di fa organiser benn dîner de gala bu mag fële ca hôtel Méridien Porte Maillot. Li ko waral nag lenn rek la, comme ni ma koy waxee rek tout le temps, ay serviteurs lañu, te Pape Diouf et la Génération Consciente, ñun lu ñu am rek askan wi moo ñu ko jox. Donc léeg-léeg aussi bu ñu demee en tournée ci région yi, ci village bi, damay romb ay école di gis xale yi di dox ay kilomètres di jàngi, te l'avenir du Sénégal mooy njàng, avenir u Afrique mooy njàng. Man day wax dëgg Yàlla, Rëccu naa bi ma nekkee xale, pourquoi topp ma sama njàng, ndax rëccu naa ko trop. Et loolu dal ma, bëgguma nag mu dal xale yu ndaw yi. Loolu nag moo ma inspiré ba ma ne damay organiser benn dîner de gala. Gala boobu aussi, gala boobu buñ ci paree, lépp luñ ci récolté ci ay fonds, dañu bëgg commencer, ndax depuis 2000 la ñu commencé di def social. Nous, la génération consciente, depuis 2000 la ñu commencé di def social ci santé, ci côté bu ne. Waaye nag mbiru école moom kenn mënu ko nëbb, ndax njàng mooy dooley réew, te réew yi la gën a développé, réew yi la gën a avancé, boroom xam-xam yaa ko yore. Donc ñu bëgg nag démarrer d'ici 2023 gala boobu. Heure bu ñu ko defee rek, wala événement de majeur bu mag bu ñu def, am ci ay recettes, dinañu cibler benn village, tabaxal leen benn école digne de son nom, nga xamante ni ils auront accès à l'eau potable, à l'électrification, à l'internet. Vraiment muy sunu participation ci sunu réew muy Sénégal. Et que li ma inspiré ci loolu, dañu dem ci festivalu FEMUA, fekke fa suñu xarit Asalfo, waa Magic System def ci liggéey bu am solo. Bi ma ñëwee, ma gis ñu ñuy def di poser première pierre benn école. Ba école bi pare, ñun bi ñu fay ñëw dañ doon inaugurer école bi. Sama yaram daw. Keroog bi ma duggee suma hôtel, nelawuma. Ma ne ñun nag sàggan nañu, ndax ñi ay artistes lañ, lépp lu ñu am seen réew Côte d'Ivoire moo leen ko jox, seen public dem nañu, ils ont sillonné le monde entier. Kon pourquoi pas ñun aussi ñu war a def, ñu war a sàggan ba ñi raw ñu ci lii? Donc nit koo gis nag am na ku la inspiré. Moo tax ñun aussi ren ñu décider loolu. Incha Allahu rabbi, bu ñu paree le 23 décembre, gala boobu luñ ci am rek dinañ ciblé benn dëkk. Te bu boobaa ñu nag toute la presse, ñun ñoo ciy àndandoo, ngeen accompagner ñu, ñu poser première pierre bi, tabax école bi ba mu pare, ñu àndandoowaat inauguré ko ngir sunu doom yi mu ni dem di fa jàngee. Wasalaam, jërëjëf.
Merci beaucoup, Pape. Merci beaucoup. Donc, ici, donc, ça met fin à la conférence de presse. Nous vous donnons rendez-vous très prochainement, Inch'Allah, avec des autres initiatives de l'artiste et de ses collaborateurs. Merci beaucoup.